Jàmm seen chaîne bi di SMS 221 TV. Premier ministre bii di Ousmane Sonko tey ci tontu laaj bi nga xam ne moom la daan amal biir Assemblée nationale jëmale ko ci ay question d'actualité, ginnaaw ba mu yëkkatee ay kàddu daal di koy jëmale ci 18 supporters sénégalais yu ñu daal di teg loxo, ci rôle bi nga xam ne moom la état bi daal di joué jëmale si li ni mel. Ginnaaw ba mu yëkkatee kàddu yooyu ba noppi, ci saa si la ko kii di Mollah Morgun daal di feelu, daal di xamal sénégalais yi que ne incompétence su régime bu bees bi moom moo sabab supporters sénégalais yooyee daal di des ci kaso bi ca Maroc ba tey. Si li ni mel, buñ sukkandikoo ci premier ministre bii di Ousmane Sonko tey ci biir Assemblée nationale, dafa xamaloon sénégalais yi que ne ginnaaw bañ tegee loxo 18 supporters sénégalais yooyee te ñu daal di nekk Maroc, moom en tant que premier ministre amoon na ci taxawaay bu mu ci war a daal di amal si daal di jokkoog bu baax premier ministre bu Maroc. Ne tamit son excellence président Bassirou Diomaye Diakhar Faye amal na ci taxawaay bu mu ci waroon a daal di amal, daal di jokkoog bu baax roi bu Maroc bii di roi Mohammed VI. Waaye tamit ne kii di Yacine Fall di ministre de la justice amal na ci taxawaay, ndax daal dinay jokkoog bu baax a baax ministre de la justice bu Maroc. Waaye nee nag lu ñu mot a daal di nemmeeku jëmale ko si li ni mel moom mooy que ne waa Maroc émotion lañ daal di jiital, daal di salfaañi àq ak yelleefu supporters sénégalais yi, daal di jël ay peine yu diis a diis daal di koy teg seen ndodd. Nee nag lu leer ba am moom mooy que ne ndogal loolee nu mu méttee kullu sénégalais noonu la ko méttee. Waaye ne lu leer ba am moom mooy que ne réewu Sénégal, parce que daal nañ ay doomu réewam, li ni mel warta mën a daal di sabab mu jël ay bazooka dem ca Maroc ne da ko fay daal di tiire. Ne lu leer ba am moom mooy que ne réewu Sénégal nu mu nekkee réew bu souverain si bi nga xam ne actuellement daal dinañ fiy tëj lu tolloog six marocains si yi nga xam ne waa Maroc mënuñoo ñëw ci réewu Sénégal daal di wax que ne nañ leen daal di libérer par la force marocain yooyee. Ne réewu Sénégal tamit amul sañ-sañu dem ci réewu Maroc ne 18 supporters sénégalais yooyee nga xam ne moom lañ fa daal di daan par la force nañ leen ko daal di jébbal. Nee nag lu leer ba am moom mooy que ne son excellence président Bassirou Diomaye Diakhar Faye tàmbali na daal di amal ay démarches, te ne li ni mel moom moo sabab mu daal di sàkku ci kii di roi Mohammed VI ngir mu daal di amal ak grâce royale daal di koy jëmale ci 18 supporters sénégalais yooyee nga xam ne daal dinañ leen di tekk loxo ca Maroc ginnaaw buy amal akub grâce royale ci Tabaski bi ñu daal di jëm. Ne tamit bu fekkee ne li ni mel antuwut, dinañ daal di jaar ci beneen voie diplomatique, te moom mooy convention yi nga xam ne moom la réewu Sénégal daal di signé ak réewu Maroc. Te ci convention boobee ñu daal di wax que ne ku nekk ci ñaari réew yi am na sañ-sañu daal di récupérer ay doomu réewam bu fekkee ne dañ koo daal ci beneen réew mi. Nee nag lu leer ba moom mooy que ne bu fekkee ne roi Mohammed VI mayul grâce présidentielle jëmale ko ci 18 supporters sénégalais yooyee, ne dinañ utiliser convention boobee nga xam ne réewu Sénégal ak réewu Maroc daal dinañ koy signé ngir daal di andiwaat 18 supporters sénégalais yi ci réewu Sénégal. Waaye tamit premier ministre bii di Ousmane Sonko daal di wëyal ne daal dinay digal gouvernement bi ngir ñu daal di dimbale famille 18 supporters yooyu nga xam ne ñoom lañ daal di tëj ca Maroc, daal di leen di apporter assistance ak finance, daal di leen di taxaw bañ daal di bàyyi 18 supporters sénégalais yooyee. Ginnaaw nag ba premier ministre bii di Ousmane Sonko fësalee kàddu yooyee, ci saa si la ko kii di Mollah Morgun daal di feelu. Si li ni mel, buñ sukkandikoo ci kii di Mollah Morgun, ne lu leer ba am moom mooy que ne depuis bañ tabbee ci bopp réew mi son excellence président Bassirou Diomaye Diakhar Faye, kookee daal di tabb premier ministre am bii di Ousmane Sonko, ne lépp lu jëm ci diplomatie ci réewu Sénégal ci ginnaaw la daal di nekk. Te ne luy firndeel kàddoom yooyee moom mooy que ne moom ginnaaw ba mu daan nekk Sénégal avant muy dem Canada, ne dafa bokkoon ci mouvement biñ dippee Y'en a marre. Te ne si li ni mel, Thiat, Kilifeu, Aliou Sané ak Simon dañoo génnaloon Y'en a marre, demoon ca Congo Brazzaville di fa daan amal akub manifestation, di daan contester régime bu fa daal di nekkoon. Ne si li ni mel, ñooñee ñëpp dañ leen a tegoon loxo, daal di leen di tëj ci ay prison ca Congo Brazzaville. Waaye ne si jamono joojee lu Y'en a marre di daan jàppanteeg bu baax a baax ñoom ak président Macky Sall ci réewu Sénégal, ne li ni mel teewuloon président Macky Sall ci ay fan la fexe woon ñu daal di libéré kookee di Thiat bu Y'en a marre ak Kilifeu ak Simon bu Bis Biclen ak ñoomin Alioune Sané. Nee nag loolee day daal di wane que ne président Macky Sall ginnaaw ba mu nekkee woon ci bopp réew mi, réewu Sénégal akub diplomatie bu influent la amoon ci Afrique ak ci àdduna bi.
Waaye ne ginnaaw bañ tabbee son excellence président Bassirou Diomaye Diakhar Faye ak premier ministre am bii di Ousmane Sonko, ne ñooñee ñoom ñoo jël diplomatie réewu Sénégal daal di koy delloo ginnaaw ba li ni mel moom moo sabab 18 supporters sénégalais yooyu ñu daal di jàpp ca Maroc, kenn mënu leen faa daal di jëlee. Ne injustice boobee bu amee jëmale ko ci ay 18 supporters sénégalais yoo xam ne dañoo demoon ngir daal di supporter réewu Sénégal, ne principal responsable yi du kenn ku dul son excellence président Bassirou Diomaye Diakhar Faye ak premier ministre am bii di Ousmane Sonko. Ginnaaw li ni mel, kii di Modou Fall di akub chroniqueur bu kenn dootu présenté ci réew mi di Sénégal te mu féetewoo ci télévision bi ñu dippee Sen TV, démb dañ daan amal akub procès daal di koy jëmale ci jëmmam te daal di nañu jël ay daan daal di koy teg ci ndoddam. Coow loolee nu mu demee woon moom mooy que ne kii di Modou Fall en tant que chroniqueur, ginnaaw ba mu amee ay jàppante yu taratar ci biir université Cheikh Anta Diop bu Dakar, te li ni mel daal di sabab kii di Abdoulaye Ba di ab étudiant en deuxième année ci biir université Cheikh Anta Diop bu Dakar jaaree foofee génne woon àdduna, kii di Modou Fall dafa taxawoon ci télé bi daal di wax que ne waa régime bu bees bi ci ndigalu son excellence président Bassirou Diomaye Diakhar Faye ak premier ministre am bii di Ousmane Sonko dañoo ngemb ay étudiants ngir étudiants yi daal di génn daal di wax sénégalais yi que ne bu kookee di Abdoulaye Ba génnee àdduna, ñu ko daal di sabab du ñenn ñu dut membre opposition bi. Te limoon na membre opposition bi daal di wax que ne Bougane Gueye Dany, Thierno Alassane Sall ak Pape Djibril Fall ñoom ñoo nekk ci ginnaaw li ni mel, te ne li ni mel la gouvernement bi bëggoon a gëmloo Sénégalais yi ginnaaw ba mu ngembee étudiants yooyee. Ginnaaw nag ba kookee di Modou Fall yëkkatee woon kàddu yu doy waar yooyee, li ni mel moom moo sababoon procureur de la République bii di Ibrahima Ndoye autosaisiroon, ñu daal di oolu kookee di Modou Fall ginnaaw ba mu àndiwul ak ay preuve ci kàddoom yooyee mu yëkkati woon. Loolee moom moo sababoon ñu téye woon ko daal di koy placé en garde à vue ci réewu Sénégal. Démb nag ci procès bi nga xam ne moom lañ daan amal ci jëmmam, kookee di Modou Fall, juge bi nga xam ne moom moo ko doon àtte da ko daal di reconnaître coupable jëmale ko ci fausse information boobee mu fësaloon, te loolee mën a taal akub réew, ba noppi daal di jël 6 weeru kaso si yi nga xam ne benn bi lay daal di tëdd ci kaso bi daal di koy teg ci ndoddam, waaye tamit daal di jël akub amende bu toll ci 200 000 francs CFA daal di koy teg ci ndoddam. Donc kii di Modou Fall démb daal di nañu jël weeru kaso daal di koy teg ci ndoddam ak 5 weer yoo xam ne bu fi amalee lu mu fi war a amalul dinañ ko daal di jël ay daan yu diis daal di koy teg ci ndoddam, ndax 5 mois de sursis la. Waaye tamit daal di nañu jël 200 000 francs CFA demande yoo xam ne war na ko daal di fay daal di koy gàll ci ndoddam.